Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen say émission spéciale yoo xamante ni ñu ngi koy defee si biir département bu Nioro, jëm rek si wàllum développement. Tey nag ñu fas yéene jublu si campagne électorale jëm si élection législative yi ñu dëgmal, jàpp ko si 31 juillet 2022. Ñu fas yéene si dalal candidat si yooyu la élection, candidat bi nga xamante ni si Bokk Gis-Gis la fas yéene teewal. Abdou Diaw lay wuyu. Ñu daal di ko nuyu, mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan. Abdou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Nuyoon ak.
Taala wa barakaatu. Seeku, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan à travers votre chaîne de télévision RIP TV.
RIP Info.
Info TV. Di nuyu population nioroise bi nga xam ne nii tey ñoom si ñoom la ñuy dem di leen tàllal suñuy loxo, di nuyu aussi sénégalais yëpp, rawatina la famille enseignante.
Famille enseignante, su fekkente ne particularisé nga sa nuyoo jëmee si ñoom, xanaa da ngaa bokk si ñoom?
Waaw, parce que sama profession enseignant la. Donc bu may nuyu, damay nuyu ñi nga xam ne Nioro yëpp la, département bi yëpp la, mais bu ñu waxee sa famille mooy corps de métier bi nga nekk. Moo tax si ñoom laa bokk. Donc ñoom laay tiitaroo, ñoom laay ndamoo, moo tax ma mu am particularité boobu.
Tey jii ñu dégmal élection législative, nga xam ne campagne bi daal dina tijji. Bokk Gis-Gis daal dina tànn nga doon seen candidat. Si yan critère wala sax ban yan valeur la ñu mën a jàpp moom lañ gis si yow ba ñu war laa tabb nga doon seen candidat si département bu Nioro?
Waaw, critère bu si njëkk, d'abord nga permettre ma sax ma nuyu waa parti bi yëpp, la Convergence démocratique Bokk Gis-Gis, bi nga xam ne bu ñuy tànn ñi nga xam ne ñooy dem ci jongante bi, élection yi, ñoom ñoo ma tànn nag te ñëpp d'accordoon ci. Parce que comme nu ma koy waxee rek, ki nga xam ne mooy coordinateur yi parti bi ici au niveau départemental, nekk directeur national des structures, muy maître Ibrahima Diaw, ànd si ak Ndeye Sow bi nga xam ne mooy responsable des femmes du département, ak xale yi nga xam ne ñoo ngi ci parti bi. Ci ginnaaw jamono jële, ñoom ñëpp tàllaloon nañ ma loxo ne ma bu ñu sañoon élection yi ngi ñëw nga samp ci département de Nioro, ndaxte amuñu nag ku la gën ci engagement yi nga am ngir département bi. Mu tombe aussi Papa Diop mi nga xam ne mooy président parti bi au niveau national am cër bu mu jox ndaw yi, ne ñun mag ñi dañ leen di gunge, am na fu ñu toll nag dañ leen di jël nag mettre leen devant le fait accompli. Devant le fait accompli nag mooy jamono ji ñu toll, gis nañ ne jamonoy ndaw yi la, muy ci nguur gi, muy ci opposition bi, muy ci parti yi nga xam ne dañoo nekk des indépendants. Donc tànnin la boo xam ne daal tànnin bu set la. Mu tombe aussi mu am kuréel goo xam ne dafa ëmb baykat yi département bi yépp, voire même régional. Ñoom it vraiment am seetlu goo xam ne amuñ baykat yoo xam ne nii mi ngi leen teewal Assemblée nationale. Man ma nekk doomi baykat, ñu gis ma sama engagement ak sama détermination, ñu ne ma nag yow yoon la nga teewal ñu fa. Donc candidature la boo xam ne ni daal département bi ñëpp dañ ci d'accord, ñëpp waxtaanee ko. Mu fekki tamit au niveau national ñëpp bëgg koo xam ne moo leen di teewal au niveau de l'Assemblée nationale, ngir que problème yu bëree bëri mbala loi yu bëree bëri, bala ñu koy voté mbala ñu siy teewlu, mu am koo xam ne nii dina mun a jàkkaarloog sénégalais yi wax leen dëgg. Te man ku ma xam xam ne foofu laa teg sama tànk.
Xam nga responsabilité bi nga xamante ni moom la ñu jël teg ko sa ndoot ngir teewal lu toll ni département bu Nioro ci Assemblée nationale.
Waaw, parce que xam nga tey buñ ne département de Nioro du Rip, mu doon département boo xam ne nii département bu ñëpp jox gëdd la, ñëpp jox ko cër.
Mais ñu gis ne si wàllu député nag, wax dëgg Yàlla, daf see sooxe, ndax maa ngi koy wax barki démb, ma ne depuis honorable Wakali, te nekkul sax lépp si moom moo baaxoon, mais amoon nañ seetlu ne depuis moom ak suñu ndijaay Ablaye Ba, depuis buñ jógee ko Assemblée nationale ba léegi, Nioro amuñu député boo xam ne nii vraiment mérité na ko. Donc bu tollee foofu nag, ñu gis aussi yeneen parti ñu investir, vraiment nekk rëq-rëq bu métti dans l'avenir pour le département de Nioro. Man xale yeeg ñëpp yenn ma charge boobu, dama naan alhamdulilahi rabbil alamin si buñ amee yaakaar googu ci man, mais xam bu baax aussi diisaay bi, mais nag aussi di sàkku si suñu borom bi nga xam ne moom mooy téeñ ñëpp, mooy oyofal yëpp, ëllëg mu oyofal ñu charge bi.
Gisoo ne danga yàpp askanu département wu Nioro? Soo ma ko permettre, ngay wax ñu tànn ci élection ay député ñu teewal leen Assemblée nationale, nga naan yooyu matuñu ndaw, yobu askanu département wu Nioro.
Waaw, ndaxte département de Nioro duñ doon tànn député, dañ leen doon imposer, te ba tey jii dañ leen a imposer. Da ngay gis parti bu nekkoon fii nekk au pouvoir, da ngay ñëw rek ne sama liste jël naa diw ak diw, jox leen xaalis bu dul jeex, ne leen dem leen ngeen noot askan wi, jox leen xaalis, soulager leen. Bu ko defee ñu yaakaar ne yéen yéenay seeni solution. Fekk wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk Nioro nag, yaree fu màggee fi ba toll ñi ñu toll, ñun gis nañ ne ñooñu population bi donc tànn, wax dëgg Yàlla, mbetteel rek lañ ci am. Bala même ma dem ba yàgg sax, naqar lañ ci doon jëlee. Mooy buñ dawalee tuuti rek bañ dem assemblée ba population bi doon gis luy taxoon ñu tànn leen ngir ñu doon député, dañ ko dul xam sax far. Donc loolu daal, département bi xëy na dañ doon tànn, mais dañ leen doon imposer ki nga xam ne moom lañ doon voter.
Boo ko gis-gis boo ko wax, bëggu ñoo imposer Abdou Diaw pour mu doon suñu député ñun.
Waaw, boo ko gis-gis imposé wul, nee naa la lu ñu waxtaanee la ba pare.
Est-ce que ñoom
Si département bi d'abord. Mooy département bi dafa am, nee naa la léegi, ay kuréeli baykat yoo xam ne gis nañ ne assemblée amuñ ñu leen fa teewal. Mu am ay jàngalekat yoo xam ne bu état bi signé ay accord, pour ñu respecter ko dafay xaw a jafe lool, te duñ gis benn député bu taxaw wax si. Ak ay loi yoo xam ne nii du ñu leeral askan wi ne leen loi bi kat lii lay wax wala lii la nar ci réew mi. Donc yooyu yëpp nag buñ ko dajalee, donc dafay yoon département bi am des hommes dignes au niveau de l'Assemblée nationale. Donc loolu la, mais du leneen loo xam ne ni tey nee nañu day indi jàdd mbalu ko. Donc bokk gis-gis imposé wuñ département de Nioro, mais département de Nioro ñoom ñoo imposé candidature Abdou Diaw, ndax gis nañ Abdou Diaw ci engagement am, gis nañ Abdou Diaw ci bëgg Nioro, voire même bëgg Sénégal, ba tax na ñoom ñëpp ñu waxtaan ba juboo, proposé ko Pape Diop. Nee naa la au niveau national am na ñaari coalition yoo xam ne nii ñun, parce que bunt bi lañ waroon a njëkk a àndal foofu aussi, ñoom ñëpp dañoo d'accordoon ne man Abdou Diaw mooy doon candidat bi. Ànd beeg bunt bi yàqu diggante Pape Diop ak chef de parti bunt bi. Aliou Sow ñëw foofu aussi, ñoom it ñu d'accordaat man ma doon candidat bi. Donc candidature la boo xam ne xale yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp a ko namoon. Yàlla rek wërsëgal ko tey mu am. Donc ñoom imposé wuñ ko, mais Nioro ñoo ko imposé au niveau national.
Sénégal, Assemblée nationale, kàngam yi fa jaar département wu Nioro mënuñ ci génn. Ku si mel ni Moustapha Niass, dem ba doon président Assemblée nationale, mu bokk si département wu Nioro. Nga naan ñi teewal département wu Nioro si Assemblée nationale matuñu ndaw, daf may xaw a dikkee ko.
Waaw, xam nga suñu maam Moustapha Niass mi nga fa jaar na ci poste bépp poste boo xam ne doomi aadama war na ko yore ci nguur, muy ministre, premier ministre, député, chargé de mission, chef de cabinet, lépp loo xam ne nii nit war na ko am ci état rek am na ko. Mais dafay toll nii nag, nit ki di nga toll ci yenn âge yoo xam ne nii da ngay doon un sage, dootoo munati dox yenn yi, da ngay nekk au niveau national ba nga xam ne nii yow dootoo xoolati département bi nga xam ne nii moom moo la tax sax falu, ndax mandat bu mujj bi ci liste départementale bi la demee woon. Mais kenn mës a dégg mu taxaw assemblée Mi ne département de Nioro, parce que dafa mujj doon le président de l'Assemblée nationale. Donc institution bu mu jiite woon moo ko permettre woon, moom moo ko dul permettre ne soxlay Nioro mbala bëgg-bëgg Nioro dootu ci wax. Yéen ñeneen ñi fa nekkoon, da ngay dégg xañ na ñoom seen xam-xam ak seen mën-mën permettre leen woon vraiment ñu doxee doxalin député bi nga xam ne nii moom la département de Nioro doon xaar ci ñoom. Vraiment nag, bon, duñ leen diingal nag, ñoom ñëpp dañ leen sant di leen gën, ndax ay doomi Nioro lañu. Mais nag wax dëgg Yàlla daal, sooxe amoon na ci bu baax a baax.
Sa taxawaay moo gën a mucc ayib.
Waaw, xam nga Abdou Diaw, bu ñu ko tuddee rek fii ci département de Nioro, gis engagement am depuis bu muy gune ci lépp loo xam ne nii luy jëmale Nioro kanam la. Mi ngi njëkkee ci Nioro bu muy am CM, ñun Yàlla def ñu am entrée en sixième, ñëw fekk fa CM, mais di xeex di xeex ba Nioro am lycée. Tey boo demee nga xool xale yi nga xam ne ñoo engagé woon pour Nioro am lycée, da nga ciy fekk turi Abdou Diaw. Nga gis ne Nioro bu fekkee dafa am soxla boo xam ne nii jóg taxaw moo koy faj, boo fa demee da nga fay fekk Abdou Diaw mu taxaw. Donc loolu tax na Abdou Diaw bu demee assemblée aussi am na joti assemblée, am na joti assemblée, parce que jàngalekat la, te ku wax jàngalekat wax koo xam ne nii esprit d'ouverture ngay am. Non seulement di nga déglu sa askan, mais boo dégloo sa askan ba pare, boo demee assemblée aussi di nga leen fa teewal teewaay bu mucc ay boo xam ne nii assemblée du am réccu réccu ci Abdou Diaw, mais askani Nioro aussi du ñu am réccu réccu ci tànn gi nga xam ne tànn nañ ko Abdou Diaw.
Est-ce que du position syndicaliste bi moom moo la bëgg a nax nga jàpp ne taxawaayu syndicaliste bi moo war a doon taxawaayu député?
Bon, xam nga syndicat ak député dañoo bokk ndey te bokkuñu baay, parce que tey boo xoolee, boo interroger taarixi Sénégal ci syndicalisme ak politique, tey ku mel ni suñu maam Madia Diop, nga xam ne def na lu nekk ci syndicalisme, tey député la woon Assemblée nationale. Nga xool histoire CNTS, ku mel ni Doudou Ngom, Babacar Diagne ak ñu bëri bëri ci ñoom dañ doon secrétaire général CNTS ba pare doon ministre. Madia Diop moo ñëw révolutionné loolu. Donc nga xool ne sax syndicaliste da doon dem ba doon un président de la République. Ku mel ni Kwame Nkrumah, ku mel ni Sékou Touré Guinée, ñoom ñëpp ci syndicalisme lañ jaar, mouvement de masse, ba jiite sax loo xam ne nii te buñ ko jiitee, wax dëgg Yàlla, gis nañ ñi nga xam ne ñoom lañ ko doxalee. Donc syndicaliste aussi ci xeex bi nga xam ne da koy xeexal corps de métier, buñ la jëlee yóbbu la assemblée, di nga mokkal ba pare ni ngay laajee ak ni ngay doxalee, donc di nga ko mun a defal sa askan. Donc fii corps de métier la, mais fii askan la boo xam ne nii département bi yépp ñoom ñoo ko soxla si yow. Donc da ngay dem rek ak avec expérience bi nga am si syndicalisme, expérience bi nga am si njàngale mi, moom rek boo ko yóbbu assemblée, di déglu aussi mag ñi, di déglu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi si département de Nioro fépp, bu boobaa yan bi dina oyof lool. Donc syndicat ak politique wala syndicat ak député lu yenu maanaa la. Buñ tey man dama naan sax lu tax parti politique yi ci seen biir parti ñoom, pourquoi man gisuma sax ci élection yi ñoom ñu investir ay syndicat? Yewwi Askan Wi ñoo ko naroon def avec Dame Mbodj, mais buñ demee ba ci biir gis nañ ne dañ ko rocc ci seen liste. Donc léegi nag kenn moo ci des muy man, te am nañ yaakaar bu baax ne bu ma demee, rôle bu may jouer ci syndicalisme dinaa ko appliquer au niveau de l'Assemblée nationale, ba nga xam ne accord bu nit signé yi ak syndicat, moo xam muy éducation, moo xam muy santé, moo xam muy élevage, ak fu mu mënta doon, dinañ ko respecté.
Da ngeen ko respecté. Gis nañ sa position par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar ci législature yi passé. Jamono ji département bu Nioro, lan moo fi sooxe ba mu jaral la nga sol mbubbu politicien ngir rek saafara li ni mel ci Assemblée nationale?
Xam nga tey Déjà période bii ñu nekk, nee naa la léegi doomi baykat la.
Ne moom moo fi sooxe.
Ñun tool yi la ñu am. Tool yi mooy exploitation de la terre. Mi ngi njëkkee ci am tracteur bu la labourer. Mais tey département bi yëpp boo ko wëree, pour ñu am tracteur bu ñëwoon rek labourer leen seen tool yi, c'était un tas de problèmes. Mujj gi am na ay baykat yoo xam ne dañ doon oote fii ba Touba, tracteur di jógee ko Touba di ñëw Nioro ngir def liggéey boobu. Et pourtant État du Sénégal mi ngi indi ay tracteur.
Mais ku fa dem taxaw ne Nioro dafa war a am cëram bañ jox ko mu indi ci département bi, moom la amul. Ku ci nekk ci ñoom ñu nekk ci nguur gi, yaa ngi naan bu ma waxee mbala ma kaas, xëy na dinañ ma toxal sama poste mbala dinañ ma fa jëlee, nga fàtte intérêt Nioro ngir yow sa intérêt crypto personnel mbala sa intérêt groupe. Man Abdou Diaw nag dama nekkul ci loolu. Man ci lu ma nekk mooy sama dëkk, sama corps de métier ñoo ma gënal bépp faveur boo xam ne nii man personnellement man maa ko war a am. Donc Nioro daf ma jaral lu nekk.
Si ay tracteur.
Waaw, loolu nga jógee ko foofu. Beneen bi ñu gis ne ci jàngale mi, fan yi tëj nañ fi école bi pendant 10 jours, parce que lan la? Signé nañ accord ak syndicat jàngalekat yi, dem ba mu jot ñu lànk ne duñ ko def. Bëggoon a jël ci kees yi jàngalekat yi, maanaam ci gafaka jàngalekat yi, lu toll ci 7 milliards ak 8 millions. Loolu nag ba jàngalekat yi bañ ne ñoom duñ ko nangu gap boobu, ñu doog retourné waat en arrière. Te déggoo benn député bu taxaw ne ah, lii xew nii kat ci askan wi wala lii xew ci école bi kat war nañ ko dindi. Beneen bi tey gis nañ fi mairie du ñu Nioro, maire bi bu mu faloo bees dafa ñëwoon, ñu fa nekkoon lu mat 53 nit te FERA jëloon leen, ñoom ñëpp mu dakkal seen contrat. Ba ñun bu taxutoo nag ñun ñu jóg si dox ci tànk jàmm, konoon dañ doon ñàkk seen liggéey. Alors que tey bu ñu amoon député bu baax, dina mun a dem dox si wax si. Ak fonction publique locale bi, tey boo demee hôpital bu Nioro, da ngay gis ne ñu fa nekk ñu recruter leen par stagiaire rek lañ leen jël, stage rek. Donc pour ñu jël leen sax teg leen ci benn garantie boo xam ne nii comité de santé bi mbala état bi mbala moo xam structure bu munta doon pour defal leen contrat bu baax ba nga xam ne ñoom bu ñuy liggéey dañuy liggéeyee xel mu dal, loolu amul. Mais ay loi yi nga xam ne nii tey buñ koy voté dafa war a doon loi yu méngoog jamono, doo si dégg benn yoon ku dëkk Nioro da ñëw wax fa wax ju am fayda. Dafay ñëw rek wane ne man député diw laa mbala député kee laa, ba nga xam ne ni daal jafe-jafe yooyu yépp tey ñu dajale ñun xale yi nag ñu jóg. Tey ku mel ni Abdou Diaw bu demee assemblée, kenn ñemut a oo ne ko Abdou Diaw voté loi bi ngir lu ma neex. Kenn ñemewut a oo Abdou Diaw, ministre ñëw fa mu war a taxawal Nioro naan dafay xool lu mu war a wax ak lu mu warta wax ba nga xam ne Nioro daf fay ñàkk. Donc foofu tamit bëri na ay rëq-rëq yoo xam ne ni daal war nañ ko mun a indil ay saafara. Te député bu baax dong nag bu am joti assemblée, bu xam ay loi, xam ay texte, moom lañ fa war a yebal mu dem fa nekkal fa askani Nioro bi yépp.
Yow dafa mel ni say adversaire politique ñoo la gën a xam terroir bi nga xamante ni moom lañ nekk. Parce que ñoom déjà ñu ngi préparé benn forum bu am solo. Si ni ma ko mën a jàppee, parce que déjà pré forum bi daal dina jàll. Waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo nekk si biir département bi, daal dinañ ci cité lu mel ni Baobulon bi nga xamante ni constitué na benn potentialité économique bu am solo si biir département bi, mais jafe-jafe bi mooy xorom si. Ñu jéem a xool nan la ñuy def ba génnee ko ci li nga xamante ni moom moo di Baobulon bi. Ñoom dafa mel ni ils sont en avant si yéen ñi nga xamante ni yéen ay doog a jóg. Parce que si je ne me trompe pas, yow c'est la première fois ngay présenté wu si candidature si élection.
Mais xam nga dëkk boo fa juddoo, yaroo fa, liggéeyee fa, jàngale fa presque 15 à 16 ans, yaakaar naa ne kenn gënu la xam dëkk boobu. Baobulon bi fu mu nekk ak man fu ma doon jàngalee, dama ko doon dox, wala des fois bu ma doon sport ngoon gi dama doon daw ba côté yooyu.
Gis nga.
Ñu kii ko gis nañ bu baax a baax a baax. Mais man yabaate laa jàppee yenn si yenn organisation, parce que munoo ñëw dikk askan yëpp ak ay maire yu bëree bëri, ngeen dikk askan dinañ def lii, dinañ def lii, dinañ def lii, ba ñu fal leen, ngeen waroon a nekk sur le terrain di wane ay preuve ndànk-ndànk, ngay ñëw di wax waxi forum. Donc loolu moom yabaate la. Te boo xoolee xale yi, kenn d'accord si. Boo xoolee forum bi, même ñun conseil nga xam ne man sax président commission hydraulique la sax, dew ma fa. Parce que lu tax ma dew ma fa mooy dama xamul pré forum ak forum, xaalis bi nga fay financer loolu yëpp ak tabaski bii jege si woon, nga mënoon a def ay social yu gën a am solo. Def nañ ay social, mais yu gën a am solo ba yii yëpp passé.
Nga ñëw ak ay borom xam-xam, taaj autorité étatique yi, waxtaan ak ñoom. Man loolu laa jàpp ne moom moo gën a am solo. Mais ministres yi dañoo ñëwoon rek pour tourisme, pour seet ci Nioro, mais ñëwuñu woon pour ñëw ne lii la, parce que ministre boo xam dañ ne forum, ñu ne pré forum, ministre yaakaar naa war na mun a xaar nag ba pré forum bi mu ñëw. Ana technicien yi ministère yi? Ana technicien? Xam nga pré forum, man bu ma déggoo ñu ne technicien ministère de l'hydraulique ñoom ñoo ñëw, mbala ma dégg ñu ne les techniciens du ministère de l'élevage ñoom ñoo ñëw, mbala mais le ministre lan la fi ñëw? Politique ko fi indi woon, politique ak defaraat ay diggante. Parce que yan ministre ñoo ñëw? Serigne Mbaye Thiam, mais moom ak ki nga xam ne moo ngënk département bi jubóowuñu woon. Ah, kan moo ñëw? Latif Coulibaly dafa ñëwoon seet ci ay mbokkam. Ñun xam nañ nu mu demee, donc mënuñoo nax askan wi, mënuñoo nax ñun. Bon, ministre bu ñëw Nioro ci pré-forum, lan la ñu mun a indil, alors que ñëw ñi nga ñëwoon seet ci dañ fee diggee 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 fii, nga ñëw fekk courant bi di couper Nioro guddi ak bëccëg, nga ñëw Nioro fekk askan wi sonn, nga ñëw Nioro fekk tracteur amu fi, nga ñëw Nioro fekk ay ambulance yu paan, nga ñëw Nioro fekk ñu ne woon dañuy tabax marché bu bees, te marché bi ba tey jigéen ñuy jaay ci marché bi ñoo ngi laaj kañ lañuy teg première pierre bi. Nga ñëw Nioro ak yu bëree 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 bëri yoo xam ni ay jafe-jafe la. Nga ñëw Nioro, xanaa dañoo ñëwoon pour mbumbaay, mais ñëwuñu woon pour préparer forum, forum boo xam ne Dakar lañ koy defee. Ñu ñëw ñu ne doom ji juddu na Nioro, Dakar lañ koy ngénti jee, te baay jeeg yaay jeeg maam yeeg yëpp nekk biir Nioro. Donc loolu ñun duñu bokk ci naxee mbaay boobu.
Forum bi ay organisation société civile daal di si bokk, politiciens yi daal di si bokk, am ay yeneen partenaires yoo xamante ni c'est des partenaires internationaux ñu bokk si, des partenaires internationaux yoo xamante ni bokk nañ si mbébét bi ñu fas yéene def. Nga nekk taxaw tey nga koy jéem a ñàkkloo fayda, daf may yéem.
Jéemul ñàkk lu ma ko fayda, forum bi moo ñàkk fayda. Forum bi ñun boo xoolee xale yi, te man xale laa comme ñoom, nuñ ko gisee ak nuñ ko doxalee, donc forum bi moo ñàkkal boppam fayda ba pare. Organiser société civile bi ngay wax Nioro, ban société civile moo fi nekkati? Ban société civile moo fi nekkati? Ban homme boo xam ni ñemeti naa taxaw ci askan wi ne man société civile laa? Amul. Ak lan mooy société civile? Société, man dama naan société civile sax boo xoolee ba xool, ah, yow doo xam ban nga ci teg sa tànk, parce que société civile boo xam ne nii yow doo ko gis mukk ci jafe-jafe askan wi. Courant bu coupé, bu ñu la waxee kaay bokk, nga ne déedéet. Bu ñuy nangu complexe culturel bu xale yi, bu ñu la waxee ne la kaay, nga ne déedéet. Bu gune bu stade bi Nioro bi di yàqu, combien d'années gis nga stade bi amuñu dara loo xam ne nii tey ñeme nga fa yóbbu sa xarit. Boo jógee ko woon Louga tey nga ñëw ànd fekk sa xarit, ñemoo ko fa yóbbu. Man tey bu sama xarit jógee ko woon feneen, ñemoo ma ko yóbbu si stade bi Nioro bi. Donc loolu société civile bi di seetaan loolu, di cautionner loolu. Donc man wax ma leneen, mais société civile yi Nioro daal, wax dëgg Yàlla, xanaa la jeune génération jógaat xam lan mooy société civile dëgg nag, ñu créer ko, te ñun bu ko defee ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, société civile judduwaat Nioro. Mais sincèrement parler, société civile amul Nioro. Organisation internationale yi ngay wax, ban organisation internationale ak ban njëriñ lañ ñu amal fii? Organisation internationale yi nga xam ne ni Nioro ñoo ngi koy xaar mooy organisation internationale bu ñëw ak ay solution, mais waxuñ bu ñëw ci ay mbumbaay, invité say maire, invité say yu kenn xamul, ñu ñëw Nioro di ñu tardel. Ñun loolu ñun dañoo passé temps de la théorie, dañoo war a dugg maintenant ci temps de l'action. Te ñun suñ candidature vraiment ci député bi, ñun ci loolu lañ nekk. Ñun dañoo nekk ci ay action, mais nekk suñ ci théorie.
Action yu mel nan?
Waaw, action yi mooy tey jii maa ngi koy wax léegi sama benn xarit, ma ne ko man tey bu Yàlla defoon tey ñu jàll député, lu ñuy njëkk a def mooy créer fii à Nioro une maison du papier, parce que gis nañ ne école bi, parce que aussi dafa am ay solution dans l'immédiat, am solution yoo xam ne c'est en long terme wala c'est dans le circuit, maanaam donc au fur et à mesure ngay dem si nga dem. Loolu mooy rôle député. Mais tey jii dama ne tey bu ñu ne woon Abdou Diaw tey dem nañ élection, fal nañ ko, lu may njëkk a def mooy ñu am fi maison du papier. Maison du papier boobu dina permettre bu élèves yi waratee composer, nga luyee leen Kër googu, jëndal leen lu mat ay machine photocopieuse yu mag a mag a mag, ba nga xam ne buñ bëggatee composition duñ demati fenn di ñaanaatu.
Député bi moo koy def.
Man dama leen man bu ma faloo avec, parce que lan moo koy jënd? Salaire député mun na jënd ay machine photocopieuse. Man bu boobaa 3 mois yu njëkk yi nga xam ne dama war a fayeeku salaire bi, dama koy teg ba mu 3 mois yi nga dem jëndee ko ay photocopieuse yu mag, luyeel leen benn kër goo xam ne ci salaire député bi mun na ko, parce que ñun suñ train de vie.
Est-ce que war yomb nga plaider ko à l'Assemblée nationale?
Non, am dafa am yoo xam ne nii nag jarul plaider. Am na yoo xam nii yow un salaire boo xam ne yegg na 1 million 300, boo ko dajalee 3 mois war nga si mun a jënd ay machines yu mag ba nga xam ne école bu tijjee déwén rek, incha Allah, bu ñuy composé, machines yooyu mooy taxaw. État circuit bu muy jëndee ay matériel et tout ça dafa gudd, alors que dans l'immédiat lii war na mun a nekk Nioro. Donc loolu moom dafa bokk man sa samay solution. Aussi bu fekkee dafa amati lu ñëwati Sénégal, ñu ne département bu nekk daf si war a am cëram. Bu amatee ministre bu war a ñëw au niveau de l'Assemblée nationale, di nga mun a porter le combat bi nga xam ni yow population nioroise bi ñoo ngi koy xaar. Bu dee ci wàllu mbay mi, nga ñëw taxaw jàkkaarloo ministre ne ko ñun nag amatuñu ay matériel agricole, engrais bi seer na. Bu dee ministre de la justice moom moo ñëw, nga mun ko proposer ay loi yoo xam ne nii dina soppi yu bëree bëree bëree.
Ay loi moom doo ñu ko wax.
Waaw.
Parce que ñun am nañ fi sax présidente commission des lois ci Assemblée nationale.
Waaw, mais président de kooku faram dafa far ba ëpp te nan man nee naa la bu ma du Yàlla defee ma dem assemblée, député Nioro laay doon, mais du ma doon député parti politique, du ma doon député ma Samba, du ma doon député ma Demba, mais député Nioro, député Sénégal, République du Sénégal tout court.
Bokk gis-gis, lan mooy seen gis-gis ba ngeen koy bokk?
Suñu gis-gis mooy gis ne Sénégal war nañ ko mën a doxal ak un projet boo xam ne nii day tegu ci dal, tegu ci jàmm, tegu ci naataange ak yokkute. Loolu moo nekk suñu gis-gis ñun ñëpp nag ñu bokk ko. Ñu ne nañu ñëw far le professeur Aliou Sow aussi ñëw fekk suñu mu nekk bokk gis-gis liggéey. Donc coalition bii ñuy demee élection, mu am ñaari loxo yu jàppante, ñun ñi nga xam ne ñooy laaj ak askan wi nga xam ne ñoo ñuy jox. Suñ ñaari loxo yooyu ñu jàppante moo nekk ci bulletin bi. Donc bokk gis-gis liggéey, projet yi la yu am solo yoo xam ne ni ëllëg bu Yàlla defee, xëy na ci élection député la ñu nekk, mais dañoo am projet boo xam ne ëllëg bu Yàlla defee ñu jël réew mi sax, bon, ñu mën a teg nag suñ programme ak suñuy projet yi nga xam ne moom lañ yéene askan wi.
Na bu leen benn programme jamono ji?
Non, xam nga fi ne nag programme moom da nga koy naal rek teg ba Yàlla dénk la, di nga ko bëgg di ko présenter, di ko waxal askan wi di dem. Mais comme que élection yi nag élection député la, élection député xam nga bokkut ak élection présidentielle. Député dafa am ay rôle yu spécial yoo xam ne nii moom lay dox.
Ci seen programme bi amul benn pàcc buñ jagleel député?
Ah bien sûr, moo tax ma laaj, moo tax ma ne la am na ay loi yoo xam ne nii ñun fas yéene nañu see dox bu boobaa, fas yéene nañu see wax. Am na loo xam ne ay jafe-jafe askan wi la. Ñun nuñ ñu ko santee mooy député na nga jege sa askan. Boo jegee sa askan.
Yan loi par exemple?
Non, loi moom bëri nañu, bëri nañu trop, bëri nañu. Buñ ci mën a wax rek benn loi bu ma ci mën a wax mooy suñ mbokk ñi nga xam ne nii bala ñuy am seen diplôme professionnel dañoo am ëpp woon 35 at, ñu leen ooyee ay décisionnaire. Te loi bi nekkoon en 1974, teg nañ ko ci table président, mais dañoo gis ne ba léegi dafa yéex, alors que tey boobu tey un député war na mun a porter ce combat, dem yóbbu ko assemblée, proposer ko fa, ñu voté ko, ñu ñëw gën see ñaax président, ñu changé ko ba nga xam ne nii seen reclassement yi dina gaaw trop. Donc pour l'instant ci loi yooyu, bon, xam nga nag loi nag ak jamono da ngay bàyyi muy dox, jamono buy dox ngay xool yan loi ñoo méngoog jamono ji, parce que tey mun nga ne bu ma demee dinaa def loi bi, jamono wëlbatiku ba nga xam ne loi boobu sax jamono ji wël bi da koy raw, da koy romb. Moo tax en droit ñu lay wax jurisprudence, mooy am na yoo xam ne da ngay bàyyi ba yegg ca. Boo si yeggee nga xool lu méngoog jamono, fekk nga déglu sa askan, parce que ñun suñuy projet dafa bokk ci le peuple d'abord, la population d'abord. Ñoom boo leen dégloo ñu wax la, di nga mën a yóbbu nag yóbbante bi. Donc yooyu moom, mais yu si des nag da ngay bàyyi avec le temps di nga mun a xam yan loi ngay présenter askan wi, Yan loi ngay présenter au niveau de l'Assemblée nationale? Mais am na daal loi yoo xam ne moom c'est dans l'immédiat. Tey bu ñu toogoon, bu ñu demee rek dañ koy song, mooy comme lu ma la wax léegi ci affaire fonctionnaires yi, affaire yi mbay mi aussi. Tey subventionné yu bëree bëree bëri si ay intrants di nga ko mën a yóbbu nag, nga xam ne état bi dañ naan ko nag tey bu dara génnatee, état bi na ko subventionné si pourcentage boo xam ne nii yoon yàgg na.
Subvention mbay mi moom.
Mais gis nga léegi nii, ah, saako engrais bi ren lu muy jar, mi ngi jar ñaar fukki 20 000 francs yu mooy tuuti. Àll bi nga dem ñu koy jaay ay 25 000, 29 000 am na ren si àll bi, boo demee côté Taïba Niassène ak ainsi de suite boo fa demee. Donc yooyu un député waroon na mun a taxaw wër askan wi, wër ñëpp nga dem nag au niveau de l'Assemblée, nga ne leen déet, lii nag dafa ëpp. Donc nañ
Seen explication mooy crise mondiale la.
Non, crise mondiale, mais tey boo jàpp, xam nga crise mondiale bi, man dama ne sax Afrique dañ ci war a gën a xoolaat seen bopp, parce que tey crise mondiale am rek ngay dem di uti blé, alors que yow am nga terre, am nga soleil, am nga ndox, am nga condition yoo xam ne ni war nga fi mun a bayee blé. Donc war nga fi mun a bayee, am autosuffisance alimentaire, war nga mun a exploiter la terre ba nga xam ne nii lépp loo xam ne nii tey askan wi bëgg nañ ko, duñ ko jéggaani, muy pomme de terre, muy soble, muy lépp. Donc layee ne crise mondiale bi, c'est dëgg, dëgg la, crise mondiale am na, mais bu Afrique góorgóorlu woon ci boppam, konoon crise mondiale boobu tey bu ñëwee, méttiwaay bii mu teg Sénégal, teg ko Afrique, du demee noonu. Donc ñàkk mën sa bopp, ñàkk te loolu yëpp nag politique de gestion bu bon moo ko waral. Ba tax na bon, war nañoo war a mën a góorgóorluwaat ci lu bëri.
Autosuffisance alimentaire ci Sénégal dafa jaarul yoon.
Bon, bu jaaroon yoon ko noonu am nañ ko bu yàgg, parce que le président Macky Sall, le président de la République, waxoon na ne avant 2020, xaw ma 2021, non, avant 2017 sax man la waxoon ne Sénégal dina mun boppam ci mbay. 5 ans après ñu dem di jéggaani blé. Xam nga loolu dafa kon échec la. Bon, parce que boo ne telle période dinañ def nangam, ñu jox la budget bi, jox la lépp, nga dem munoo ko def, loolu échec la. Te yaakaar naa ne leer na ci askan wi yëpp.
Député enseignant, soo moytuwul moom la département yi, département bu Nioro di am ba koo xamante ni enseignant yi lay nekkal ci Assemblée nationale au lieu et place nekkal fa population département bi.
Un enseignant fait partie de la population d'abord. Un enseignant, c'est un citoyen de la République du Sénégal, natif de Nioro, qui travaille à Nioro. Avant d'être enseignant, il est fils de paysan.
Mais sa combat syndicalisme bi, sa combat Biir syndicalisme bi moom nga jëlee fii.
Oui. Non, c'est-à-dire boo demee Sànq dama la tuddal hôpital. Dama waxuma la syndicat enseignant yi, dama la ne syndicat yëpp yi nga xam ne nii tey ñoo ngi ci hôpital bi, ñoo ngi ci yeneen, ñoo ngi ci yeneen secteur yëpp. Tey boo demee seen accord yu ñuy signé, di nga mën a def ministre bu ñëw foofu te nekk ci secteur yooyu, di nga mun a jàkkaarloog moom ne ko foo toll ci accord yi nga signé woon ak secteur diw, foo toll ci accord yi nga signé woon kii. Donc un enseignant syndicaliste député, fierté la war a doon, ba pare doon xale, fierté la ci ñëpp, fierté la ci jàngalekat yi, fierté la ci population bi, fierté la ci baykat yi, fierté la ci ñëpp ñoo xam ne ni développement moo la ñor. Bu boobaa société civile bi nga tudd léegi nii dinañ am un représentant digne de son nom boo xam ne nii buñ la soxlaa dañuy ñëw waxtaan ak yow, mbala nga fekki leen ñu xam sa soxla. Te xam naa ne département de Nioro bi, bu lu ma ko wër, bu fekkee na am na ñu ko wër, bëriwul, ndax ñun rëyuñu. Am na yu xam ne yu bëree bëree bëri rëyalewuñ ko suñu bopp. Moto Jakarta la ñuy jël, man ak samay xarit ak suñuy nit di wër àll bi.
Moyen bi Moyen bi moo toll noonu donc.
Di wër àll bi. Non, bu ñu neexoon tey, yaakaar naa nu nit ñi jël, yaakaar naa bu ñuy ñëw oto yu ñuy bàyyi ginnaaw.
Bokk Gis-Gis amuñu doole.
Non, Bokk Gis-Gis dooleem, yaakaar naa ne du question ay moyens financiers mbala ay oto yooyu. Bu dee moyen rek, Pape Diop, yéen a ngi koy dégg guddeeg bëccëg, koo xam daf naan la bu may am milliard boobu nekk guma ci nguur. Mais Abdou Diaw moo am nu muy doxee. Abdou Diaw moo soxlawul lenn kenn. Abdou Diaw lu mu soxla mooy lépp loo xam ne daf ko liggéeyal boppam, fu dooleem yem, population nioroise bi yëpp xam ne Abdou Diaw kat Tey fii la dooleem yem, fii la salaire am yem. Donc lii la def parce que lii la mën a def. Engagement am ak détermination am nag moo ëpp ay milliards pour Nioro.
Bokk gis-gis, ngeen bokk benn gis-gis, mooy ni nga ko waxee, taxaw askan wi si biir Assemblée nationale. Soo demee par exemple nga taxaw askan wi comme Bokk Gis-Gis ni ngeen ko gisee, ngeen bokk ko, est-ce que du méngoog ñi doon wax ma député Macky Sall la, parce que vision Macky Sall lay véhiculer, yéen tamit ngeen di véhiculer vision Bokk Gis-Gis?
Abdou Diaw député département de Nioro lay doon. Bu Yàlla defee kuy falu, Yàlla moo ko xam, Yàlla mooy falaate, nit ñi nag ñooy tànn, mais Yàlla mooy dugal ci xoli nit ñi doomi aadama boo xam ne bala liste boo xam ne ne leen fal leen kii. Bu ko Yàlla defee ba nga xam ne nii suñ liste la Yàlla dugal ci xoli nit ñi, man député département de Nioro lay doon, député de la République du Sénégal lay doon. Mais ay député diw la mbala député Massamba, ku xam Abdou Diaw doo xalaat yooyu sax ci moom, ndax xaleem ba nu mu toll ni tey, luñ koy wax mooy Abdou Diaw dafa gëm boppam. Gëm boppam boobu nag du parti politique moo koy changé, du structure dara moo koy changé. Abdou Diaw bu démb mooy doon Abdou Diaw bu tey, mooy doon bu ëllëg, mooy doon bu gannaaw suba. Bu ñu demee daal foofu Nioro daal dinañ ne rëccu nañu lu ñu teelut a am député bu mel noonu.
Wàllu Sénégal am seen candidat ci département bu Nioro, Benno Bokk Yaakaar am ay moyens ak ay directeurs généraux yoo xamante ne ñu ngi ci biir département bi, fas yéene ci def lu dul jeex. Yow, est-ce que sa chance pour nga mën a jàmmarloog ñooñu, jàppoo ne dafa faible?
Waaw, sama chance nag ci département de Nioro tey, boo ko doon mesurer, amoo appareil bu ko mën a mesurer, parce que liggéey la boo xam ne woon démb la, tey doog a ñëw. Dañoo nekk ay xale di defal ci suñu département. Nee naa la jàngalekat laa, mooy sama profession. Dëkk yu ma jaar jàngale fa yépp, boo fa jaaree dañ naan la Abdou Diaw mi kenn gënu ko, parce que xam nañ ci man nangoo liggéey, xam nañ ci man doylu, xam nañ ci man ñàkk caaxaan.
Mais xam.
Loolu nga génn si, nga dem ci syndicat bi nga xam ne moom laa jiite. Loolu yaakaar naa département de Nioro ñëpp a doon jooy, parce que sa dossier boo ko bëggoon a defarlu rek mbala nga avancé yooyu, da nga doon neexal ay nit. Mais loolu avec Abdou Diaw bu mu ñëwee dafa révolutionner le mouvement syndical au niveau local, au niveau régional, voire au niveau national. Donc loolu moom jàngalekat boo laaj ñu ne la Abdou Diaw dafa révolutionner le mouvement syndical. Donc loolu nag ñu doon lebal nit ñi di liggéey, ñu xam ñu ci jub, xam ñu ci nangoo liggéey. Loolu tey bu ñu demee ba tey jii dafay yomb pour nga ñëw récolter ko, te ci loolu la ñu nekk, ñun nekkuñ ci leneen. May jàkkaarloog ñoo xam ne tey gis naa leen, ku si nekk oto bi nga yëg rek jar na 70 million mbala 50 million. Oto bu si gën a néew lu muy jar 40 million lay jar. Mais ñoom bala ñuy ñëw si département bi, élection moo jot, ñu ñëw, dafa mel ni gestion socialiste noot askan wi ba ñu ñàkk, nga bàyyi ba soxla leen ñëw di leen jox 200 mbala 300. Mais heureusement askani Nioro léegi yeewu nañ, faaleetuñu loolu. Tey boo leen gisee fu ñu jaar, xale yi faalewuñu leen sax. Maa ngi leen gis ci rond point Darou Salaam bi, ñuy romb ak seeni oto yu bëri, mais gune yi fu ñu toog, borom jakarta yi fu ñu toog, maire yi fu ñu toog di jaay seen cere, di jaay seen banaana, di jaay lu ñuy jaay, jóguñ xoromal leen, parce que gis nañ ne barki démb moo njaay élection yi passé si lañ leen fal, ils n'ont pas encore produit des résultats yi nga xam ne ñoom lañ doon xaar si ñoom. Donc ñu ñëwaat parce que bëgg jëlaat ay millions yoo xam ne nii tey boo leen ku si nekk si ñoom bu muy nekk simple fonctionnaire, boo ko nekk woon jëlee sa salaire nga dem def ni Abdou Diaw doon gune gëm boppam, dem si askan wi, jàkkaarloog ñoom, waxtaan ak ñoom, di leen wër, di xam seeni jafe-jafe. Kooku si waxoon si ñoom ñëpp mu bañ, parce que ñoom ñëpp nag suñuy mag lañu, mais fii la ñu fekk. Bu ñuy doon fonctionnaire simple mbala ñuy doon kuy ut liggéey simple, fii la ñu fekk. Ñun lu ñu nangu def ñoom jamono jooju, boo leen nga waxoon ñu ne la xalaatuñ ko. Donc dañoo bàyyi nag ba am ay moyens état, jël jëfandikaay ngànnaay état bi, ñëw fas yéene jàkkaarloog Abdou Diaw, parce que man yeneen liste yi man sóoraale wu ma leen. Lu ma sóora mooy man la face au député de à la liste de Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nii Président Macky Sall moo ko jiite, mais askan wi Nioro tamit ñoom fàttewuñu te xam nañ bu baax ne élection député, Macky Sall c'est le président de tous les Sénégalais. Député bu mun a am tamit, yow da ngay nekk ci kilifteefi njiiti réew mi. Njiiti réew mi nag, bu ma ko waxee, institution bi laa wax, mais waxuma Macky Sall chef de Benno Bokk Yaakaar. Te kon tey yow mu nga nekk Benno Bokk Yaakaar, nga nekk Bokk Gis-Gis Liggéey, nga nekk feneen, boo demee fulla ak fayda rek nga fay wane. Kon ñii ñëw nii di jaay askan wi doole, dinañ xam ne Nioro xelaat bi ak xel mi yëpp soppeeku na léegi. Nuñ doon naxee nit ñi, dootuñ leen ko naxee.
Yow, Wallu Sénégal, jàpp nga ne yaa ko mën?
Non, Wallu Sénégal, sama diggante ñoom, élection yi leeral na ko. Juróomi commune laa investi, samay am di jàmm am 5500 voix. Ñoom ñu investi dans toutes les communes, am 3000 voix. Donc ñooñu, bon, ñooñu du man ak ñoom. Man ñu may kii aussi, ñoom yoraguñu, dañuy ut comme man ñu may utee. Donc man sama cible niti Benno Bokk Yaakaar yi la, mais du wax dëgg Yàlla ñoo xam ne nii sologuñ caq bi daal, comme que si ñeera nekk caq boobu laa bëgg a nangu. Bu ma ko nangoo, mu doon njëriñu département de Nioro. Donc ñi nga xam ne yoruñ caq daal, xooluma leen.
Abdou, yow ñu daal di la gërëm, sant la si entretien bi nga xamante ni accordé nga ñu ko.
Man maa lay gërëm bu baax, ndax gis naa coono bi nga si daj ci ñëw taataan xam-xam wala taataan kàddu yi nga xam ne nii dina jóge ko si suñu candidature. Di la sant bu baax, di la gërëm, di wax population Nioro bi ne leen nag nuñ leen defoon ci élection yi passé, bu leen ko nangu. Xaalis yoru réew, xaalis bu taxee falu, bu ñoom bu ñu faloo ba dem seen yoon, gis ngeen leen, bu ngeen leen ooyee téléphone du ngeen leen jot. Am na conseil yu bëree bëri ci mairie de Nioro bi, ñoom ñoo toog ci conseil municipal bi, ñu ne maire bi bu ñu la ooyee mënatuñ laa jot, te ay président de commission lañ. Donc comme que ñoom ñoo mënatut a jot, asuma la ba peuple bi nga xam ne nii ñoom ñoo faloon. Donc daal na ñëpp am fulla ak fayda te xam ne élection du élection xaalis. Ku la jox xaalis nga fal ko tey, bu fa jógee ko dootoo ko gisati. Changer numéro téléphone am la ñuy def. Bu ñuy ñëw nii nii nii, dañ ay numéro yu bees dañu am. Buñ paree damm fis yëpp sànni, nekkaat ak seeni numéro, nekk ak seeni xarit yi ñu doon ànd ak démb. Te Abdou Diaw nekk si loolu. Numéro bi nga xam ne moom la amoon depuis bu muy doog a dugg si njàngale mi, moom lay retraité incha Allahu rabbi. Mu falu député, mu ñàkk falu député, numéro boobu moom la. Te département bi ñëpp xam nañ ko. Di wax ne baykat yi, candidature bi nga xam ne nii yéen a ko gën a tax a jóg, parce que dañoo bokk ci yéen. Na ngeen am seen fulla ak seen fayda. Bu élection yi jotee, ngeen jël ñaari loxo yi jàppante bu baax a baax, jël ko dugal ko ci enveloppe bi, lem ba mu jekk, dugal ko ci urne bi. Bu ngoon gi jotee, bu ñu compté, ñu ne Bokk Gis-Gis Liggéey gagné na département de Nioro. Mu doon ndamal Sénégal, doon ndamal département de Nioro, doon ndamal xale yi, doon ndam ñi nga xam ne nii ñoo ngi ut métier mbala ñuy ut liggéey te amaguñu. Di la sant bu baax, di la gërëm.
Kan moo topp sa kaw?
Ku topp sama kaw, c'est-à-dire?
Deuxième candidate bi.
Naa wa, ok, Ndeye Soxna Seen Sow, nekk ci projet agricole yi, mi ngi dëkk Médina Sabax, doon jigéen joo xam ne fu jigéen ñi Médina Sabax seen bët xonqee, mu taxaw fa. Lycée Médina Sabax bi, bu ñu soxlaa ki nga xam ne nii tey seen clôture école yi, moom moo jóg avec ses propres moyens dem clôturer leen seen école bi yëpp. Jigéen ñi bu ñu soxlaa aussi li nga xam ne nii seen mbiri bopp la ci wàllu hôpital bi, moo dem uti machine boobu ñëw may ko waa Médina Sabax. Te Médina Sabax la nekk, mais département bi fu fi jigéen nekk ñu soxla machine boobu, dañ la fay yóbbu. Donc jigéen ñi département de Nioro yëpp la ko defal. Projet agricole yi mu jiite aussi, gis nañ ñu mu siy dimbalanteeg baykat yi bu baax a baax. Donc ñun daal, macha Allah, ki nga xam ne ñi yóbbu nañ leen ci liste nationale bi, muy maître Ibrahima Diaw ak Amath Kassé Niang bi nga xam ne mi ngi dëkk Mbiteyeen tamit, gis nañ ñoom ñaar ay juriste lañ. Donc daal, macha Allah, def assemblée lu muy laaj daal, boo ko wëree ba wër ko ci département de Nioro, ci suñ liste bi la nekk.
Jërëjëf, ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax, di Abdou Diaw, honorable député Abdou Diaw, candidat ci élection législative yi di ñëw ci couleur Bokk Gis-Gis Liggéey. Nekkoon suñu invité tey, Sékou Diallo ci présentation bi. Ñu doon waxtaanee lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum ambition politique am ci élection yi nga xamante ni moom lañu dëgmal, ak lépp loo xamante ni taxawaay lay doon ci Assemblée nationale su fekkente ne daal nañ ko fal Si élection yi nga xamante ni dëgmal nañ ko si 31 juillet 2022. Ñu jaajëfal leen yéen itam fépp foo xamante ni nekkoon ngeen fa di ñu suivre si RIP Info TV. Jox leen daje beneen émission, beneen kàngam wala sax beneen leader politique si biir département bu Nioro, waxtaanee ak moom lépp loo xamante ni jëm na si développement wu département bi. Jaageen jëf, ba beneen yoon si beneen émission, incha Allah.